Ñu dem ci Maimouna Ndour Faye, wala sax boog ñu mujjee ko, ñu dem ci Bougane Gueye mi nga xam ne def na ab post, xam ne Alaaji mu dina leen ko wan. Bougane nag ñaawlu na lu bare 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 ginnaaw bi mu jàppee ne gars yi 2 weer yi ñu fi defee kuslëf ak lajj lañu, dañoo lajj. Bare na nag loo xam ne Bougane ñaawlu na ko, wax naa leen ko léegi ci wàññitig dund gi. Bougane ñaawlu na wàññi googu ñu ñaan dund gi. Waaw, muy 53 milliards yoo xam ne état bi dugal na ko ci li nga xam ne moom mooy dund gi. Bougane ñaawlu na loolu lii. Bougane ñaawlu na ambulant yi nga xam ne dañ leen yëkkati fa ñu nekkoon doon fa liggéey. Bougane ñaawlu na loolu. Bougane ñaawlu na weñ gi ñu weñ loxol boulangerie yi, wàññi dund bi, mburu mi. Bougane ñaawlu na loolu yi itamit. Assane, muy ay mbir yoo xam ne daal Bougane Gueye ñaawlu na ko, defaat na ab poste encore ñaawlu ko, waaw.
Waaw, am na solo. Son bu xam nga Bougane dafa am nu réew mi di doxee, ñu am ñu ko dénk mu doon opposant. Si tabaski gi mu génn def discours. Ba fii may waxe yow, nit ñaa ngi doon waxtaan si discours bi nga xamante ni Ousmane Sonko defoon na ko, lim teniroon. Ousmane bi mu génnee Grand Théâtre, bi mu defee lim teniroon, bi Bougane génnee loolu la tenir, te loolu la jeexagut. Comme que loolu jeexagut nag, man su doon mën a jurut may defaat poste. Poste gisuma ko ci superam, si yeneen kii maa ngi ko doog a gis.
Super mooy fan?
Comme ça ay paasam ak affaire yooyu.
Ah waaw, ci Facebook ak
Voilà, dafa war na bàyyi ba sa kanam mu defaat discours. Waaw, ndax xam nga poste yi, buñ nee diw poste na, maam diw nit a ñëw dem si paasam poste ni lii la Bougane wax. Mën na ko saa yokkal. Tey ñun mën nañ saa yokk, mën na saa yokk.
Mais lii ma la wax moom moo ko wax. Lii ma la wax moo ko bind.
Non, lii mu wax ni man gis naa ko si xama seen, xama nan seen boo xam ne day bind, mais gisuma ko si superam laa wax, si ay paasam. Gisuma ko foofu, gisuma ko si groupe WhatsApp yi. Kooka nag mën na saa yokk loo xamante ni Bougane waxu ko, waaye wala mën na saa wax loo xamante ni.
Communiqué wu gëm sa bopp la parti bi. Parti bi communiqué wu gëm sa bopp.
Waaw kay, voilà, kon moo tax gisuma ko si kiyam. Parti gëm sa bopp, ñu waa gëm sa bopp ñoom mën naa ne kon daanaka Bougane ca la mooy njiit li. Ñoom buñ taxawee naqarlu mburu mi ñu wàññi, ah. Mburu mi ñu wàññi lañ naqarlu wala ki ñu weñ loxo ki moom mburu mi?
Waaw, mooy wàññi gi rek, maanaam na ngi naqarlu ni état bi weñee loxol ki moom mburu mi.
Non, kii jurut naqarlu. Xam nga lu tax? Ñoom duñ si dee. Kilo boobu ñu naan kilo mburu la, boo ko peesee matut gën waa liibar.
Waaw.
Matut gën waa
kilo bi maanaam ci guddaay bi rek lañ la wax, waaw.
Guddaay.
Moo tax ñu
kilo kay diisaay la war a doon, waaye du guddaay.
Waaw, moo tax man la yow fi nga ko léegi Assane, bul jël li am importance dugal ma ci, man du ma nangu tey. Diglu rek, am na loo xam du ma ko nangu tey de, diglu rek alaaji, am na loo xam dootuma ko nangu. Nga dugal ma ci ay kilo diisaay.
Wooye mburu ba.
Bàyyi ko rek, bàyyi ko rek. Léegi li ba dul nangooti mooy nga bàyyi fi l'essentiel bi naan kilo mburu guddaay beeg diisaay te bàyyi fi wax ji. Dama laa sàjj ay point.
Billahi boo deful dàkk.
Yow bàyyi alaaji.
Assane ca mayonnaise la ci yow.
yow Yow bàyyi rek.
Ginnaaw yaa ngi ci mburu boobu.
Déedéet, yow bàyyi rek ñëwal. Bàyyil rek ñëwal. Xam nga bu njëkk sax daanaa ko bàyyi bu génn defee origine ma bàyyi ko mu def li mu bëgg a def. Léegi nag dama lay xëcc. Ñëwal. Ñëwal.
Non, xam nga boo nee kilo mburu.
Waaw, léegi la ma bàyyi nga wax foofu ba daaneel ma xëccaat la.
Waaw, xam nga boo nee kilo mburu te kilo bi matut kilo. Kon ñoom daanuwuñ ndax dañuy tibb léegi lu leen arrangé peese. Mburu wi bu njëkk buñ la masaan indi aw mburu.
Bàyyi ko rek. Bàyyi ko bu paree ma xëccaat ko. Alaaj bàyyi ko.
Non, wax naa dëgg.
Man dama ko bëgg bàyyi ba mu pare ba cité ma xëccaat ko indi ko fii.
Non, damay leeral rek, dama koy leeral noonu mburu mi.
Waaye léegi Assane.
Xam nga non, dama koy leeral.
Waa diglul, diglul, waa xaaral. Assane, dama ne li ngay leeral loolu indiwuñu fi.
Waxoon ni daa naqar lu mburu.
Waaye léegi mbiru Bougane laa la laaj.
Bougane laay wax, man génn ko ma Bougane, dama koy leeral. mburu Mburu laa koy leeral.
Yow ci looy leeral?
Mburu mim ni dafay naqarlu weñ bi ñu weñ loxo kii defar mburu.
Pour wàññi ko.
Pour wàññi ko.
Waaw.
Moom laa ne ko mburu Bougane bu njëkk mburu wi ni mu daan toll.
Bougane waxul ci mburu yi ni mu daan toll de.
Waaw.
Waaw.
Waaye dama koy leeralal.
Non, ñëwal ci wàññi ci njëg gi.
Si laa nekk nii de.
Nekkoo ci de, yaa ngi ci mburu mu diis mi.
Non, mburu bu diis ak bu diisut loolu day posé si wàññi bi.
Waa dégg.
Xam nga dama ne ki muy yërëm, xam nga tey ji 3 dërëm yi ñu si génnee kee dana ko wàññi, dana ko defaat si poids bi. Bu njëkk yow bu ñu la masaan daggal mburu, yow digg bi rek da nga si daan lekk ba regg ba xata yi da nga koy loqarti nii, di loqarti digg bi ba sa loxo di ngay loqarti ba regg, nga xam ne mburu mi da nga ko teg noonu.
Waaw.
Te léegi ne baqata amatu si.
Léegi pare nga ci
mburu mi biir gi digg bi amatu dara.
Léegi pare nga ci point boobu.
Fexe nañ ba wal ko, non maa ngi si mburu bi. Fexe nañ ba wal mburu bi ba mburu wi rëy, te mburu wi da ngay gis ko toog wër na yàlla buñ la mayee ne si mburu bi mën ngaa lekk kilo bi.
Buñ si defee mayonnaise wala beurre, mën nga koo lekk. Te loolu kon loolu jaaduwut. Li ñu war a def mooy ñun leen mburu mi far force 3 dërëm la nañ ko see wàññi, waaye poids bi daa war a toll nii, ñu xam poids mburu nan lay toll. Mais boo demee tey ji Bawal, mburu ma na mi toll ak Dakar gi ni mburu wi toll, nga dem Bambey ni mburu way toll, nga dem Kaolack mburu yi tolloowuñ, te yëpp kilo la tudd. Kon il faut que gouvernement bi bu mu wàññi mburu bi pare mun leen poids bi nay toll nangam, ñu xam loolu. Voilà, kon ñooñu mu xamante ni ñoo kii tey, ñi nga xamante ni ñooy lakk fi ñu koy lakke, ñu kii ko mu gën a num tuddati amariyaane ko pour bi, ndax pour bi ñoom it buñ leen wàññi leen, dañuy woo employé yi ni leen lii la ñuy fay, wala ñu dem jël ñoo xamante ni loo leen fay ñu liggéeyal la, te fa la ñuy fanaan, fa la ñuy def lépp. Loolu nag kon il faut que gouvernement bi duggaale si pour yi, xool ña fay liggéey, xool li ñuy fayeeku ak fanaan gañ fay fanaan ak jafe-jafe yañ fay dund. Waaw, moo gën. Bu ñu defee loolu ba pare nag, danañ xam ba xam ñoom li war nañ leen a yërëm wala waruñu leen a yërëm. Mais fi mu ne nii moom, consommation yi si wàllu mburu, ñoom lañ war a yërëm. Te ba léegi boo demee di jënd mburu nii si taabal ji, ay mayonnaise ak ay ñebe ak yooyu nga di ko si def, mburu bi 100 francs lañ la koy jaayee. Hélas ngi nii, hélas ngi nii, duma bàyyi ma fenn. 100 francs lañ lay jaayee liibar bi, nga def si mayonnaise, def si ñebbe, def si petit pois, nga daal si def nen baxal, nga def si spaghetti, daal di ndékki, jóg dem sa yoon. Mburu bi 100 francs lañ lay jaayee liibar bi. Hélas ngi nii. Voilà, côté boobu leer na.
Ñëw na ci ambulant yi.
Ambulant yi, waa ambulant yi moom dañuy nekk si ay jafe-jafe. Nañ leen dimbali te jàppale leen. Niñ leen mën a jàppalee nag mooy ambulant moom mënut a ñàkk si ab dëkk, far force mu am ambulant. Mais ñu organiser ko ba nga xamante ni dana mën a organiser wu. Ambulant du caageenu marché, marché yi mën nañ ko defar, mais ambulant du mooy kii wër, bu circulation amee mu daal di dem. Nga xamante ni nit dana war a mën a doon wajaasi kat, mais fii amul ab marché te soxla naa ndox, nga wàcc sa weer gis ko la jaay ndox, wala nga xiif gis nga ko wàcc sa weer gis ko la jaay bonbon, wala nga jënd caaf wala wala wala. Kon ñooñu il faut que ñu jàppale leen, xool nuñ ko mën a gën a defaree ba nga xamante ni
Mais moom da koo ñaawlu. Da koo ñaawlu.
Ñaaw lu mu si ñaawlu? Lu mu si ñaawlu?
Da koo ñaawlu, nga naan la ni ñu leen def ci tabaski bi.
Tabaski, non, ambulant yi fii Petersen xawma démb dañ ko doon yàq.
Ambulant yi ko doon yàq.
Waaw, dañu am ay jafe-jafe foofu, ña ngi leen di yëkkatee ak yooyu jafe-jafe yooyu, xam naa loolu lay ñaawlu, lañ leen di yëkkatee.
D'accord.
Ak lan? Loolu la. Loolu rek la.
Yow loolu rek nga ci bëgg a wax?
Waaw, jàngat naa ba pare joxe hélas.
Tuuti ci kanam bu ñu fi indeetee sujet bu laal Bougane, damay jox alaaj directement, parce que Assane, yow da ngay caaxaan.
Boo fi indee beneen sujet bu laal keneen, nga indi jox ma directement.
Waaw, non, dama lay wax rek.
Waaw.
Non, yow, non, man ba ñu ma nga jàngat ba ñu ma jox la kàddu gi sax nga sikkaral ba.
De, man li nga jàngat, danga maa laaj li ma jàngat
xaaral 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 rek. Waa déglu rek. Xaaral, waa xaaral, waa xaaral rek, bu ñu ma jox la sujet bi nga sikkaral Bougane.
Lu tax ma koy sikkaral?
Waa déglu ba rek. Ba ñu ma waa déglu.
Lu ma jotee ak moom ba koy sikkaral?
Waa déglu rek, ba ñu ma loolu.
Non, sikkaral.
Waaye léegi man su ma la laajee, waa léegi su ma la laajee téléphone bi nga naan déglu, waa déglu rek, waa déglu ba ma lay wax, déglu.
Bougane tey
Su ma la laajee téléphone bi nga ne ci chargeur ba, te téléphone bi ma tax a jóg, loolu su boobaa dañuy maanaam day métti ci maanaam day métti ci li may déglu.
Yow xam kon Yow xam kon yow diglu woo ma tey.
Déglu naa la.
Da nga ne Bougane dafa yërëm.
Waa, day gën a jël temps bi.
Non,
Léegi non, day jël day gën a jël temps.
Non, dañu Bougane dafa yërëm ñi wàññi mburu mi.
Déedéet.
Man la waru leen a yërëm.
Déedéet, yow looy wut ci ak mayonnaise?
Man ànduma ak ñoom. Non, dama ko xamante ko man ànduma ak Bougane ci loolu.
Waaw, déedéet, déglu.
Man ànduma ak Bougane ci loolu de.
Déedéet, loolu looy wut ci
Mais man li nga wax na dama ne man tey ànduma ak Bougane ci li mu wax noonu.
Déedéet, non, Déedéet, hors sujet bi nga def maanaam di wëndeelu.
Kon man yow diglu woo ma. Non, Non, dani mburu mi dani Weñ yiñ weñ.
Looy wut ci waa looy wut ci looy wut ci baqata?
Non.
Baqata, kan moo ko laaj baqata?
Dani weñ yiñ weñ loxob ñi defar mburu.
Asa da ngay caaxaan.
Ñooñu la jaaduwul weñ bi ñu ma ne ko ñooñu jëruñoo yërëm, ndax ñooñu seen mburu mi dafa woyof.
Waaw, d'accord.
Ànduma ak moom foofu. Kon léegi loolu luy problème bi, su ma àndoon ak moom dama naan ko yow laa àndal.
Yow yaay problème bi, maanaam yow.
Non, ànduma ak moom kay.
Nga jàngat ci affaire yi, maanaam da nga fay ba ñukk li ngay wax. Ne ca leneen.
Nee na li mu wax si mburu mi ki ñu weñ loxoom laa ne ko kooka jërut yërëm tëlu, nañ gën a weñ loxo ba, ndax mburu wa dafa woyof.
D'accord.
Man kay loolu laa wax. Ànduma ak moom si loolu.
Jërëjëf Maître.
Su ma àndoon ak moom dama naan ko train bien Bougane, ñooñe waruñoo weñ seen loxo, mais dama ne ko nañ gën a weñ.
Très bien.
Ndax mburu wa dafa woyof te daa war a diis. Ñu xam ne kilo mburu la.
Alaaji Bougane de jëlati na pilimam wax ci ambulant yi, wax na itamit lu jëm ci wàllum ñi nga xam ni mooy ñi ñu weñ seen loxo, muy mburu meeg yeneen ni mel. Transport bet, xam nga waa ji daa ñëw def lu ko neex ba tax sax jotuma ko cee laaj. Moom xam nga moom nu ko neex lay jàngatee. Même transport bet, ndam li ci El Malick amit, Bougane ñaawlu na ko daal, maanaam ni ñu ko defee, maanaam yi war ni affaire bi du gëree gëreelu, dafa mel daal la ko tuddee El Malick kuy gëree gëreelu.
Waaw, tout d'abord di wax ni communiqué Gëm sa bopp bi ñu génne, Yemuñu ci daan waaye dañoo supp jalañ. Xam nga wax moom dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax te jotuma. Maanaam ñoom xamuñu waxtu wi ñu war a wax ak lan lañ war a wax, te loolu ràññale ko dafa am solo. Lan nga war a wax ak kañ nga ko war a wax. Parce que tey mënoo ne askan wi, maa ngi soog a xam nag li tax pour ñu jàll parrainage di am problème. Mënoo ne askan wi ñëpp a ngi tàccu.
Waaw.
Wax ne ah ñun de tey su ren suñu tabaski wax dëgg fa Yàlla kenn seetaanu ñoo safoor yi ñu def ñu lu leen neex.
Waaw.
Waaye wax dëgg fa Yàlla de ministre bi def na li mu war a def ba ñëpp dem nañ julli ji ci jàmm, nit ñi di ñaan. Nga ne bon ñii daal iñaane leen ñaan gi ñu leen di ñaanal, waaye taxawal ma ñëw wax ne lii mu def waru koo def. Ñii dañ leen a fal pour askan wi, du dëgg. Coono askan wi moo tax ñu fal leen. Te keroog ba ñu seet askan wi jaaxlee, biñ gëstoo gis nañ leen.
Exactement.
Te loolu moo tax ñu fal leen. Te it laataan ñu koy def waxtaan am na.
Waaw, ba pare.
Woo xamante ni bii wax nga leen ne leen def leen lii, lii mënta ne. Bu ngeen ko deful état dina jël responsabilité. Ñu lànk def la leen neex, jàpp ni mën nañ laa bloquer. Teg ab jéego, nga teg ab jéego. Parce que mbir mi jeu d'échec la woon. Ñii jàppoon nañ ni buñ teewee seeni oto clients yi duñ dem. Bu clients yi demut dinañ mere nguur gi.
Si.
Bi ñu defee loolu bare ñaw gestu yem ci Dakar Dem Dikk yi ñëw. Ñu xam ni def nañ njuumte.
Si.
Nga bëgg a taxaw nga ne da ngay ñaawlu loolu. Loolu ku koy ñaawlu ba noppi ne soxla nga carte nit ñi, yaa xañ nga ko sa bopp. Buñ ñëwee ci wàññi dund. Ñu ne wàññi nañ li jëm ci askan wi nga xamante bi yow boo amul problème mu ñaar dërëm ak ñetti dërëm, am na ñoo xam ne am nañ ko.
Si si.
Am na ñoo xamante bi dañuy xëy lu ñu jëndee café sax amuñu ko. Yow boo koy xeeb yow la. Yow bi muy wàññi seetu la yow. Dafa seet ci sénégalais bi nga xamante ni seetu la, seetul ci boppam. Ñiy wàññi mën nañu ko. Waaye dañoo yëg ni am na sénégalais yu ko mënut.
Si.
Loolu mooy li am solo. Maanaam nga yëg ni am na ñoo xam ni bii kat lii nga ci wàññi xeebuñu ko. Parce que pareen saa yi nga gis nit jox nit dara, dama ko mës a dégg ci benn kilifa muy nettali, mu ne dafa mës a am koo xam ni da ko may yoon 15 000. Kooku fu mu tourné di ko wax. Benn bis mu ne ko li ngay wax nii daal kii, mu ne ko wallaahi bés bi nga ma koy jox moo ma gënaloon million ca suba sa.
Ca bis ba.
Waaw. Bis bi nga ma jox 15 millions moo ma gënaloon nga ca suba sa ñu jox ma million. Parce que moment boobu la ko soxla woon.
Waaw, ndax da koo soxla.
Bu kenn xeebal nit soxla.
Waaw, pour dëggal la ko sax, Oustaz El Hadj ma invité woon ci veillu tabaski bi. Nee na moom daara ji mu doon jàngee. Wala boog kokki la wax, nee na bu fe li ñu wàññi ci mburu mi, bu ñu xoolee li mu daan jënd ci bés bi, dina am 30 000 maanaam yoo xam dina ko dese.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bu dee weer wi bari na, bu dee at mi daal moom maanaam 1 million bu mu gi boo xam ni daana ko def ci mburu mi te état wàññil na ko.
Waaw. Xoolal loolu. Donc bul xeeb bul xeeb yow nga toog rek defe ne yow bon lépp nice, amul problème.
Ndax li ñuy jënd ci mburu dafa bari.
Am na ñoo xam ne sax lekkuñu mburu.
Dëgg la.
Ñu ngi ci ay croissant ak ñu ngi ci leneen ak leneen, laaluñu mburu.
Wallaay wallaay wallaay, dëgg la.
Yow sa niveau moo nekk foofu, mais bul ki nga xam ni mi ngi toll fii bul ko xeebal li ñu ko wàññil. Parce que gis na ko.
Ok.
Donc loolu nag léegi yow nga ne yow léegi da ngay politique, nii laay politiquer, moo lay wan ne la yow xamoo politique, da ngaa war a bàyyi. Waaw, parce que moo taxit départ boo xam ne ba nga tàmbalee daw ba nëga ni yaa ngi fi ngi ne. Lii moo koy indi rek.
Non, dépassé na. Non, am na kiitu, am na avancement.
Am na parrainage.
Parrainage.
Fekk rombut parrainage koy amul avance.
Mais maye na koo xam ne jàll na.
Kan?
Am na ku mu tudd, nee na man, nee na ci kandaay am na koo xam ne maa ko may.
Kan la?
Ah,
Da loolu yomb na di loolu kañ keneen ku nekk mënoon na ko wax, képp ku demoon mën nga wax ne maye na.
te nee na ki may jàll na.
Waaw, loolu bu la neexee nga wax ko. Ñu bari kenn wax daanut. Bu la neexee nga ne am nañ ku ma may jàll, am na ñoo xam ne maa leen may ñu jàll. Waaye yow daal li ñu leer mooy jàlloo.
Dañ koo xeex.
Ku ko xeex?
Macky Sall.
Kenn xeexu ko. Kenn xeexu ko. Acte yi moo koy xeex. Maanaam fekk lu baax nga ne dafa bon. Loolu mooy xeex sa bopp. Pareen saa yi da ngay jël marteau bi di ko dóor sa bopp. Comprendre loolu mooy xeex sa bopp.
Si. D'accord.
Parce que defe naa ni jamono jiñ toll nii tembe, Gis nga l'autre jour démb kii tudd na fi Amadou Ba. Assane. Amadou Ba boo ko dégloo mu wax nga xam ni mi ngi politique. Mi ngi politique dëggantaan.
Mooy ni mu waxee.
Waaw. Mi ngi teg, mi ngi politique dëggantaan.
Kon affaire du ñëw rek mbëkk.
Déedéet, mu daf koo gën a intelligent. Xool ko li mu teg. Ñëw félicité nguur gi, muñal leen, ñi ngi ni kii affaire yooyu. Mi ngi créer benn capital, benn kii wu sympathie, nit ñi dégg ah pourtant kii ku baax la de, lii nii kii
Waaw, foofu
Maa ngi gis
foofu la bëgg a làqatu.
mën naa xëy rek critiquer nag am ay
benn waa APR naan non Amadou ragal la. Benn waa APR naan xoolal Amadou
Waaw.
Non daa
waxi ragal yi wax.
Mais ñooñu taxuñ mu jóg.
mën ci tooñ.
Dafa am feneen fu mu bëgg a pêcher. Dafa bëgg a napp ci jëni jàmbur. Waaye du fi napp dara.
Ah,
Ah, lu tax napp?
Yow
yow yaa moom géej gi.
Yow kii yow.
Yaa moom géej gi. Xalal di fekk yow géej gi yaa ko moom.
Dana napp de.
Zone boobu du zone am, du ci napp.
Ah, baax na, moo gars yi ñoo bokk
Dana napp.
Munu cee napp.
ay jët de.
Munu cee napp.
Dana napp si jën yi incha allah.
Munu cee napp.
Waaw, te élection yaa ngi ñëw.
Waaw, mais c'est que li mu def yëfi nit la quoi. Nit ku bëgg dara, xalaata am dara, dafa am nooy comporté woo quoi. Noonu mu comporté woo noonu la.
Waaw, parce que
Parce que bi mu ñëwee teg na waxu, wax ne imam bi wax na ci lii, wax na ci lii, maanaam def na li nga xamante ni bi mooy li war a am ci bis bi. Baaluñ nit ñi àq, baal nit ñi àq, ba noppi daal ne ñi fi nekk ñi ngi soog a ñëw nañ leen muñal. Comprendre nga? Te ñaanal leen. Comprendre nga? Loolu wax la joo xamante ni bi wax ju baax la.
ok,
Ju baax la ci moom.
d'accord, ok.
Comprendre nga? Mais boo jógee yow nga def genn yi bruit yu bari, nga defee ne yaa ngi toj, fekk sa bopp ngay écraser.
Ah, Ablaye Wade daal nee na woon nañuy wax ci yow rek, saa bu ñu xëyee nañuy wax ci yow rek.
Mooy loolu.
Loolu say wax yi war fàttali la bëgg a wax.
Ablaye Wade laaj ko, Ablaye Wade waxu Ablaye Wade da ko wax di politique
Waaw, non, waaw,
Waaw.
nañuy wax ci yow rek. Waaw, fi ne nii moom saa boo xëyee da nga wax ci Bougane rek, moom Bougane indi Bougane
non mais waaw, mais wax ji mais am na nu ñuy waxee ci moom baaxut de.
Am na ñuy waxee ci yow nag musiba la.
baax na. Na nee na positif ak n'est pas positif yëpp ci yam, nañu wax ci yow rek. Waaw, nañ naan diwo fi ne, diwo fi diw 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 diw. Fi ne nii Sonko semaine bi yëpp déggoo ko, déggoo ko tudd Sonko. Ne nii Bougane da ngay dégg léegi semaine ba sa des Bougane Sonko génn seen te Sonko dina génn ñu tudd Sonko
Li tax ñu di ko tudd kan la? Xam nga tey ñuy wax ci yow dafa am ñaari mbir. Bougane mooy wax ci Sonko. Moom mooy wax ci Sonko. Nekkul ni moom dañuy wax ci moom de.
Waaye so
Moom dañ koy fubal, moom nekkul ni dañoo wax ci moom de. Moom mooy wax ci Sonko, looloo tax nit ñi li mu wax ci Sonko tax, waaye bu waxoon ci keneen kenn du ko faale.
di wax ci moom.
Moom moo topp ci Sonko di wax. Moom fi mu toll nii
Waaye ndax bi mu fi waxee ci Mansour Faye wax ji mel woon nii.
waaw, man non, bu ko fi mu toll nii tey boo jaawalee nag wax yi yow defe ne fi mu toll nii ci moom la ñuy wax, kenn waxut ci moom. Moom mooy wax ci Sonko.
Te luy lépp lu ko waral nga ni fayal fayal impôt.
yow fi nii foo jaar ñu naan Bougane Bougane nga naan
Bougane kenn waxut Bougane, kenn waxut Bougane.
Te lépp lu ko waral nga ni lan fayal impôt.
Ka fayal lempo rek. Lii lépp coow li jaru ko.
man wax na ko de, nee na da ngeen war a fay lemp, nee na lemp ku ko am da nga ko war a fay.
Xam nga tey ah waaw
Keroog nee na ñëpp dañoo war a fay lemp,
Waaw, mais moom na dem fay rek.
waaw
lemp ku ko am da nga ko war a fay.
Waaw, mais moom na dem fay rek.
waaw waaw
Ah,
Na dem fay rek, na fay.
waaw, mais na fay rek. Loolu kay bu fi nekk naan kee ci la këll ci la.
nee na ñëpp fay.
Na man daal Bougane daa war a fay ba pare génne papier daa ne papier yaa ngi nii bu ñu ma fontoo nag.
Lu tax muy génne? Kenn daa génne, gisoo kenn ku génne de.
Waaw, mais kenn daa wax kuy wax waale kuy wax.
Mais moom nee na El Hadj Ndiaye njëkk a wax.
Déedéet. Bougane moom coow lii moom ak Maïmouna Ndour mii ñuy bëgg a teg képp ay wax.
Non non non, El Hadj Ndiaye fi njëkk a wax te génnewut kayit.
Kenn waxu fi. Kan?
El Hadj kayit woo nga bëgg mu génn.
Waaw, ba bàyyi non, bàyyi El Hadj Ndiaye.
Non, dama lay wax rek, dama bàyyi déedéet, ñëpp laa yemale.
Waaw, non, dama ne Bougane non, man waxuma ci loolu, dama ne Bougane pour tàqaliko réew mi daa waroon a fay génn ay papier ni leen.
Mais dama ne fii kenn génnewu fi kayit.
Comme dañ doon wax man kat samay papier ngi nii fay naa mu jeex. Ndax coowal penc la.
Fii kenn fayu fi, kenn fayu fi lemp. Lemp da ngay waxtaan nan ngay joxee par weer. Ñoom dañ leen a fayeeku wutoon. Gouvernement bi moo ñëw fayeeku leen daal leen ñu daal dem ba heure mu jekki-jekki ni ñëw leen fay.
Ay ca
Du noonu.
waa baax na.